Plus que la mu sol dëppoowul ak li nga xamante ne noonu la réew mi bundee wala aaday Sénégal. Jimbori, beneen point bi, ki nga xam ni yaakaar naa ci jamono yi ak jamono yi weesu wala boog ci jamono yu yàgg booboog léegi mi ngi secouer la toile, mi ngi def à la une à chaque fois, muy ki nga xam ni moom mooy No Face, nekk ex jëkkëru Mia Guissé. Moom depuis bi mu divorcé ak Mia Guissé, donc ak révélation yi nga xam ni Mia def na ko ci, da ko doon dóor, da ko doon maltraité ak yu ni mel, sénégalais yu bari dañuy def acharnement ci kawam. Moom sax parfois mu génn ne ay nit yoo xam ne xamu leen nii dadaa nii deef, dañ koy envoyé message di ko wax ay wax yoo xam ne tegginewul, wala di ko taf, di def ay vidéo yoo xam ni jaarul yoon. Moom nag dafa dem ba sonn ci lu ni mel, mu ni dafa bëgg def benn émission intégrale wala benn genre interview wala lu mu mënti ne ngir mën a leeral lépp li nga xamante ni moom moo xew, ba nga xam ni sénégalais yi ñuy wax ci kawam wala li yàq der bi nga xamante ni dëkk nañ ko ak moom mu mën a wàññeeku bu jeexul sax. Lu ni mel, est-ce que gis nga ni bu ko defee avantage am la, bu ko defee tax na nit ñi mën a bàyyi li nga xamante ni moom la ñu koy waxal, ak lan mooy peut-être effet yi nga xamante ni donc interview boobu dina ko am?
Xam nga tey No Face am na lu muy ñëw def loo xam ne moom sax defe naa comprendre ko. Te ñiy wax ci moom, moom moo bëgg ñu wax ci moom.
Ah bon.
Xam nga femme bi day wër di génnee ay cassette. No Face du wër di wër di wax, génneetul cassette. Parce que No Face communicateur traditionnel la gën a jege ne waykat du dëgg. Ma dinaa la xamal benn affaire. Xam nga dafa am benn maire, doomam am ñaari far. Léegi maam mu ne moom maam ji dafa bëggoon mu tànnal ko ci kenn mu dem sëyali ko. Maam ji ne ko naa la ci tànnal ko xam ni mooy jëkkër vrai. Da maire bi dem wut benn wëñ lëjal ko. Bi benn far bi ñëwee mu jox ko wëñ bi ne ko jox ko ko ne ko mu lijjantil ma ko. Far boobu lijjanti lijjanti mënta lijjanti wëñ bi, mu daggate wëñ bi jox gel bi 10 000 ne ko joxal sa maam ne ko mu jënd beneen wëñ. Maire bi jëlaat wëñ bi denc. Beneen far bi ñëw, maire bi lëjalaat wëñ bi ne ko joxal ma ko sa far bi. Mu jox ko kooku lijjanti ba laxasaat wëñ bi jox ko xale bi ne ko jox ko sa maam. Bi mu demee maam ji ne ko kii mooy jëkkër. Yi nga këlee ni mu lax lijjantee lijjanti mu bañ mu daggate wëñ bi. Bis bu sëy bi amee jafe-jafe nii la koy daggatee.
Amul
Mu ne ko kee lijjanti sëy wëñ bi, bu sëy bi amee problème dina ko lijjanti, dina am patience su xaar jaar fi mu war a jaar. Gisoo sëy dañ ne la olof sax daf ci def làkk Yàlla def ci aaya. Yàlla nee na bokk na ci li ma gën a bañ te mu dagan mooy passé. Bu dem mënta am, wante nag bu dem bu nëbbalante mënta am, nee na na ku ne dem, mais bu ku nekk demee na nañ noppi. Ba pare nee na divorce saa bu amee, nee na ki gën a bëgg ki gën a indi musiba, nee na kooku laay roof mbëggeel gi. Te defe naa mbëggeel gi No Face moo ko dese. Dinaa ñëw leeralal la ko si. Ba pare daggate wuñ boobu, daggate sëy bi sànni, No Face moo ko def.
Ah bon.
Waaye xam nga lu tax?
Waaw, ci
Kan moo may ndaw si baat? No Face.
Waaw.
Moo ko may baat.
Waaw.
Kan moo takkoon ndaw si? Du No Face?
Waaw.
Mais fi mu ko jëlee woon la ko delloo ba pare ne ko duma la fa bàyyi.
Mais est-ce que newul sénégalais yi ñoo ko fa mënul bàyyi parce que?
Déedéet.
Waaw.
Moom moo génn di wax ci doomam, sénégalais yi wax ci moom.
Non.
Naan munumaa gis sama doom, munumaa gis lii. Bul fàtte moom moo njëkk a génn.
Waaw.
Te moom defe naa ni wax dëgg Yàlla dañu gis ni saa bu paam bi génnee cassette, moom day génnee ay wax tegal ko. Léegi au lieu que ñu topp promo cassette bi, dootu ñu topp promo cassette bi, promo wax ji la ñuy topp. Xam nga moom lu mu war a leeral, moroomu góoram génn na lim ko abaloon ci yére yëpp mu wan ne ko maa ko ko abal.
Mooy frère.
Dëgg.
Mooy frère.
Waaw, mooy frère ndaw si. Léegi dama lay wax benn affaire: bu amee lu muy rendre compte, est-ce que xam nga kan la ko war a rendre?
Kan la ko war a rendre?
Yàlla.
D'accord.
Parce que tey saa bu génnee leeral li mu war a leeral, weer na doomam. Kon bëgg doom ci moom anamu. Saa bu leeralee weer doom ji, amul lu muy weer ci Mia. Doom ji lay leeral, lay leeral ku ko bëgg a xas ëllëg nga xas ko. Parce que tey yaayam leeralul en 100%, dafa ne dama doon sonn naa foofu, dañ ma daan dóor, dañ ma daan def lii, nett lii mu fa daj. Léegi moom moo bëgg a leeral affaire yi. Moo bëgg a leeral boppam. Leeral boppam boobu leeralul de, day xas lu doomam, lu ñuy xasee doomam ëllëg ak ay sëtam. Moom la bëgg a def.
Ba pare bu mu wax ni damay génn leeral de, na wax ni damay génn teesante ci, day teesante.
Ndax lan présenter d'autant plus que waaw.
Non, teesante xamala la. Tey bu génnee tey dans les normes lan lay wax?
Bon, li ko sénégalais di waxal, li ko Mia waxal, mu teggi tuuma yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci ndoddam.
Daf ko doon dóor.
Waaw.
Mais Mia dafa doon jàng de, nekk ci école bu baax di jàng, n'est-ce pas? Moom mu jaral ko mu dagg jàngam topp. Est-ce que loolu mën na ko fay?
Non.
Tamit tolloon na foo xam ne nekk xale ñëpp bëgg ko, mu bàyyi ñëpp topp ko moom, est-ce que mën na fay loolu? Ba pare déggaloon na ko parce que bi mu nekkee ci moom, moom moo si Mia ngay xamee ne ñemewul woon waaj. Kon léegi moom bu génnee di leeral, lan lay leeral? Xam nga tey lan moo am? Am or ba ña pare doog a xam ne or la am, toppaat ci di daw. Te defe naa ni ñaari nit bu ñu bokkee di lekk ci ndab, kenn ki jékki-jékki këpp ndab li, yow boo suurul tamit sa xel war naa dal. Boo nekkee jigéen ba jigéen bi nga bàyyi ko ba mu demal boppam ba tàmmatulaa gis, tàmmatul wax ak yow, tàmmatu la, mais est-ce que doo jéem a dem tàmmi keneen te ba wax ji?
Mais Jimbori, bu doon dafa dem, Mia dem te wax ji amul, peut-être dina yomb, mais boo bëgg léegi wax day am, moom mun na génnee sax def publication, nit commentaire wax ko ci loo xamante ni yàq ko ci lu toll ni xedeme. Est-ce que nekkul loolu tamit moo koy metti à ce point?
Non non, mais bu dee leeral, leeral na bu yàgg. Moom génn na ne bi muy xuloog bigi da doon leeral di, moom moo tëb tëb gis live, dugg ca live ba di leeral. Ban leeral lay leeralaat?
Boobu moo nekkoon ci moment bi mu génnee ni gëj naa gis doomam ak yu ni mel.
Non, doom ji dañ ko ko jox, moom mu bàyyi ko seen kër dem tukki, sànni ko ba ndaw si moo demaat jëli doom ji. Kon moo ko xañ doomam.
Waaw, noonu la kaa bi demee.
Noonu la kaa bi demee. Bi mu ñëwee moom dafa ñëw jël si doom ji ñu jox ko, te ba pare doom ji mënta tukki, mënta buuse. Moom mu ngi ak passeportu doom ji boobu ba léegi téye ko. Téye boobu mu téye doomam, dafa ne ndaw si la koy def, doomam la koy def. Ndaw si doomu jàmbur la. Sëy bakkan la am, su waree dem day dem, mais su waree arrêté, mais gëmal Yàlla. No face, no face, na gëm Yàlla ba pare góore, ba pare ñun góor mu fexee bañ a bañ suñu garaat wàcc. Am na lu muy def loo xam ne bu yàggee day daaneel garaati góor. Gis nga góor bu doon armée la day dàq no face.
Ah bon?
Way, xam nga lu tax? Tamit dama ne tey yow mii li ngay doon doon xale moom moo la war a mag. Bu ku la bàyyi yow nooy def?
Dama koy bàyyi.
Koo fase ba pare tamit looy jekkal ci moom ak di wax?
Waaw, mais Jimbori nag wax ji bari na, wax ji bari na jëmale ci kaw No Face.
Non, wax léegi wax ji bari na. Wax ju bari ji, wax bu baree kana kana ko guddal. Ñii bi ñuy wax ba léegi moom mi ngi tontu de. Noppiwul. Waxal, moom noppiwul de. Am na benn bis mu naan nam yaa génn ma génn ñu daje ci laay mu wax ma tontu. Kooku lu muy yow en tant que góor nooy génnee kooku génn? Yow ay kilifa ñoo la ko mayoon ci jàkka ja, du dëgg?
C'est.
Waaw, ne la am nga gàddu ko foo jëm mu jëm fa. Loo ko wax mu def. Bu guddi jotee mu fanaan sa ginnaaw. Mais nan nga def ba mu jógee sa ginnaaw ba pare nga bëgg ñoo rey ak wax? Wax ji bu guddee moom moo ko guddal. Ma wax la dara.
Waaw.
Koo fase yaa ko jalax góor ñi. Am na wala amul?
C'est.
Léegi moom bu baatu fase génnul woon ci làmmiñam, est-ce que ndaw si dina dem?
Buñ la ñaanee baat nag.
Déedéet. Moom ci histoire bi bëgguma ci dellu. Moom moo ko may baat.
Sans pour autant Mia ñaan ko.
Waaw, moo ko may baat. Yaa ngi dégg loolu, bëgguma mu nekkaat fii di ko nettali. Xoola, góor goo gis ci àddina, bu sëy tasee góor gi moo yor baat bi, moo ko joxe. Bu joxewul woon baat, même ndaw si ñaan ko ko, bu joxewul woon baat, est-ce que sëy bi dina tas?
Déedéet.
Waa léegi joxe nga baat ba pare, wala baat bi nga joxe moom léegi loo bëggaat? Waxal. Man bu doon man la moom, fu mu toll nii lépp lu mu wax doomam la koy def. Ba pare naa la jox benn affaire boo xam ne bu ma sañoon mu dégg ko, déglu ko. Xam nga mooy lan? Bu mbaam duufee du neexe tan. Mia li muy liggéey tey bu toogoon tey maara day taali, kan moo koy jël? Doom ji.
Ñoom doom ji ah.
No Face li muy liggéey tey bu toogoon maara day taali, ku koy jël?
Doom ji.
Doom ji. Léegi nagi saara ci toolu saara du lépp saara la. Waxal. Liggéey bi di liggéey ak moom li muy liggéey yépp pour doom ji la. Léegi pam bi buy liggéey pour doom ji, moom lu mu war a def pour doom, moom dafa war a sagal doomam. Booy, ñaata góor ñoo nekk fii mën a wax dara te waxuñu dara? Xam nga boo gisee ñu naan jigéen ak góor bokkuñu. Xam nga lu tax ñu ne bokkuñu?
Làmmañ wi jigéen làmmañam la yor, góor nag moo yor jëf. Du dëgg. Moom bu bëggee bàyyi jëf ji, jigéen bi yor jëf ji, moom mu yor wax ji, daf ñu koy wax. Wax dëgg Yàlla, pour man amul dara lu muy leeral.
Amul lu muy leeral.
Dara lu muy leeral.
Acharnement yeeg lépp na ko dund.
Da kan? Non, moom ma non, xam nga man bu fekkoon musul tontu, mais dafa tontu tontuwaat.
Acharnement yi mu kii yëpp na ko dund.
Kon moom li muy def rek lay ko ñee def. Gis nga bu doon man la, man kenn du ma dégg laa wax. Te gis nga bu ne woon teg boobu ba léegi waxul deful, est-ce que ndaw si bu yàggee du am cofeel ci moom? Est-ce que xam nga sëy léeg-léeg bu divorce amee tasul en 100%, mais boo bëggee mu tas, xam nga nan ngay def? Li ndaw si doon def, boo ko weeree ci penc mi rek, ndaw si rëcc na la. Parce que moom sax bu bëggee ñëwaat ci yow, danaan nan la ko nit ñi di gisee, dootul ñëw.
Ñoom ñaar ku weer moroomam, ku weer moroomam.
Ah non, ma ni jigéen bi xam nga dafa ñëw ni kii daf ma doon dóor, daf ma doon def lii, daf ma doon loolu yëfu jigéen la.
Voilà, moom la.
Ñun ñii sax suñ jabar yi dañ koy def.
D'accord.
Mais yow miy góor, yow yaay def yëfi góor. Mais boo ko bëggee topp ci ay dóor naag dóoru maag lii maa ko kii ak sama doom munuma koo gis ak bëgguma mu feeñ ci showbiz ak te nga jël yaayam dugal ko ci showbiz.
D'accord, bañ ko ci topp.
Koo jël yaayam dugal ko ci showbiz ndax bëggoo doomam feeñ ci showbiz?
Kon daal ànd nga ci doomam peut-être mu feeñ ci showbiz ak yu ni mel.
Waxa rek. Ah déedéet, man kay ànd ak ànduma ci.
Ànd nga ci doom ci feeñ ci showbiz.
Mais dama ni mu feeñ feeñul, moom bu mu ko lijjanti, parce que Mia duggam ci showbiz moom moomu génne ci.
Waaw.
Am na wala amul? Parce que biñ doon dem ñoom ñaar ñoo daan bokk cassette yi di. Ñu tuddee ko groupe Maabo, affaire bi rafet. Demoon nañ ba couple yépp di roy ci ñoom, di gën a jàppante. Couple yu bari di roy ci ñoom, di def vidéo. Mais tey influence boobu moom mi ngi koy bëgg a yàq. Ba pare gis nga sëy bu ci doom amee, wax dëgg Yàlla rafetal ko day gën. Parce que doom du luy seey. Te ëllëg bu mu xam ban comportement la doom bi di am wañ loxo yaayam, wala ban comportement lay am wañ loxoom moom. Man bu doon maay moom damay xalaat suba, mais duma xalaat tey. Parce que ñiy wax seen yoon nekkul ci sëy bi. Sëy bi yow la concerné. Te ñi ngay leeral fekkee wuñu biñ lay may, fekkee wuñ biñ koy nopp, fekkee wuñ biñ koy doxaan. Ñun looy leeral?
Jaru ko kon.
Lan ngay leeral? Waxal. Ba pare li mu waroon gën a leeral leer na bu yàgg, mooy nit ñi xam nañ ñii divorcé nañ.
Ça ne vaut pas la peine. D'accord.
Du dëgg.
D'accord.
Mais moom bu ne woon tekk ca commencement ba bañ a yëngu, bañ a def dara. Kon tey bu fekkee ne dafa ne day génn, mais baax na. Mais tey saa bu femme bi génnee kaset nga génnee ay wax, bu nekkee ci tournée nga bëgg a génnee ay wax, kooku man damay jàpp ni yow am na règlement de compte boo bëgg a régler en distance.
Est-ce que nekkul melokaan bi femme bi am bi gannaaw ba ñu divorcé tamit neexu ko?
Non, en tout cas daal femme bi bi mu nekkee ci moom ni mu meloon, bi mu jógee ci moom ni mu mel, moom na ko xool ba xam moom góor gu baax la daal. Loolu rek ngay xool.
C'est-à-dire.
Non, xam nga tey man bu ma yoree sama jabar mu génn sama loxo gën a baax, loolu gàcce la pour man. Mais sama jabar nekk sama loxo génn ni mu war a mel melu ko. Yaa ngi dégg, ni mu war a mel melu ko, sa njàmbaaru ku góor ki la.
Ci colin beeg yu ni mel nag.
Waxa rek. Non, xam nga colin loolu comme musique la, duñ ci mën a wax dara. Parce que moom dégg naa melul noonu seen kër, melul noonu ci mbedd mi. Du dëgg. Affaire musique am yooyu lay def noonu. Ba pare dégg naa waxtu du ko raw si liñ wax. Du dëgg. Waaw, mais dama ni bu doon maay moom, femme bi kat mi ngi jënd ay otoom di avancer ci musique. Moom ndax daa musique ati musique musiqueatul di. Man nag bu ma doon moom dinaa fexe ba fu femme bi toll ci musique ma toll fa ci musique.
Waaw, temps yii passé mi ngi annoncé ni dina def benn concert, loolu yàggul dara.
Waxa rek. Non, segam mi ngi koy annoncé rek du ko def.
Ah bon.
Da kaa war a def ni femme bi bàyyi wax tey jëf. Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Ba pare bu doon man damay def yëfi góor, du ma def yëfi jigéen. Parce que bu teesantee ñëppay am ci moom yoon. Bu subaa ñëppay xas doomam ne ko sa papa wax lii, sa papa wax lii, sa papa wax lii. Mais bu ëllëgee doom boobu nga xam ne yaa ko indi ci àdduna, yaa ko sàkku, Yàlla teg ko ci sa loxo. Mais est-ce que mënoo suturaal doom boobu nga tëj sa làmmiñ te boo amee ay liggéey nga dem ñoqali def ko gënul.
Exactement. Exactement. Si.
Mais topp mbapp mbapp ji bëgg naan damay leeral, damay ñëw def lii, damay ñëw def laa. Bu doon man du ma topp, du ma doxee noonu de. Bu doon man la, bu ma amee samay way génn ko, su ma amul ay way dem liggéey sama liggéey, lii laay def. Mais du ma nekk fii di werante kenn. Wax dëgg Yàlla.
Jàpp nga ne daal lu mu wax rek répétition lay ne parce que wax na ko ba pare.
Non, xam nga moom munul Nit munul fexeeti ba moom nekkul jëkkëru Mia. Musul nekk jëkkëru Mia. Xam nga Mia munul effacer lool.
Waaw.
Moom tamit munul fexe ba effacer ni Mia jabaram la woon.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Si kilifteefam la Mia nekkoon. Kon nit nag du nekk sa kilifteef ba pare nekkatul sa kilifteef nga bëgg a yàq keneen ku ko bëgg a yilif. Loolu bu yàggee ak soxor lañ koy tuddee.
D'accord.
Du dëgg.
D'accord.
Na gëm Yàlla te seeti keneen parce que kii kese du fi jigéen. Wax dëgg Yàlla. Waaw. Ba pare mbëggeel moom weñ buy taaweeku la, ñaar ñu ko jàppoo ku njëkk ak bàyyi gaañ sa morom. Du dëgg. Moom bu bëggoon jabaram carrément dina ko naxtaan, dina ko nab nabal, dina ko teg ci wetam. Dina fexe daal ba du dañ ci loxoom. Mais kan moo ko génnee ci loxoom? Fii kan la? Du kenn. Kon na gëm Yàlla quoi, noppi. Man bu ma doon moom daal damay jël miig daal.
Jël Jël mig.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, moo gën quoi.
Opté silence, bàyyi wax ji. En tout cas am na solo, dégg nañ analyse bi nga xamante ne en tout cas Jimbori def na ko ci No Face, bëgg-bëgg bi nga xam ne am na ko, génn gën a leeral li nga xam ni moom moo dox ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy ex jabaram di Mia Guissé, ndax boobu léegi en tout cas wax ji bari na. Mais Jimbori, ñi siy dugg nag ci nu gàtt, am na ñu baree bari ñoo xam ni dafa mel ni coowu Mia Guissé ak No Face dañu ko jël def ko seen yëfi bopp. Ñooñu itam lan mooy seen atte wala ban gis-gis nga am ci ñoom itam?
Xam nga réseaux sociaux marché la.
Waaw.
Loo fa indi ñëpp waxaale ko. Moo ko fi indi.
Ah.
Oui, moo ko fi indi.
Mais am na ñu si fës bu baax a baax. Ba nga xam ni. Waaw.
Waa tey bu coow amee kenn ku nekk ak li ki nga bëgg rek ngay àndal, moom ngay défendre. Loolu moo xew. Wax dëgg Yàlla, bu ko ci nit waxee lu ko naqari ba mu jóg nag war a tontu loolu. Kon kay liñ ko wax dëgg la.
Mais
Parce que bu doon du dëgg, dara du ko ci naqari. Mais segam mi ngi am lu ko ci naqari rek, am na lu ciy dëgg. Loolooy
Mais révélation yi dafa bëri, dafa am ñu bëri ñoo xam ne comme ni nga ko waxee réseaux sociaux marché la, mais dafa mel ni ñoom fee yi dañu ko fekkee ci moment bi fee yi di am. Ñu bëri bëri ñoo xam ne dañu ci prendre place à un point boo xam ne dafa xaw a doy waar itam.
Xam nga moom coow li lim ko jàpp te koo bàyyi. Moo tax ñu doon àttee, ñu doon arrangé sëy baak ñëpp daal di nettali. Weer sëy bi. Noonu la demee.
C'est
Oui. Am na ñu bëri ñu xam ni fekkee nañ sëy bi, parce que Sénégal nag mënoo fee def lu nit fekkewul. Loo def am na ku ko fekkee.
C'est
Wax ji li mu bëri moo tax ñooñu intervenir. Lu amul sax wax. Oui, loolu la.
Macha Allah, am na.